Boo seetloo, bari na ay aaya Alxuraan yoo xam ne ci dialogue ak dund ak jàmm ci lay wax. Ci wàllu dialogue, boo gisee suñu Borom subhaanahu wa taala am na aaya boo xam ne day wax: wa jaadilhum billati hiya ahsan. Sooy wax ak ñoom, mel na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay waxal, di ko wax ne sooy wax ak waa ahlul kitaab yi, ñi nga xam ne sax duñ ay jullit, na ngay wax ak ñoom, di dialogue ak ñoom ci na mu gën a rafete. Waaye ñu gis tam lu gën a kawe loolu, mooy ku ne xam na Firawna ak kàccooram fu mu tolloon. Waaye Yàlla ba muy yónni Sayyiduna Muusa ak frère am boobu di Haruna ci Firawna, lu mu leen wax? Wa xuulaa lahu xawlan, fa xuulaa lahu xawlan layyinan. Su ngeen demee, na ngeen wax ak moom wax ju nooy. Kon loolu mooy Alxuraan mi ngi encouragé ci dialogue, di wax ne nit loo koy woo, lu mu baax baax, boo koy woo na nga ci waxtaan ak moom, jaare ko ci dialogue, waaye itam na nga oyofal, nooyal say ay kàddu. Waaye ñu gisaat beneen aaya itam, suñu Borom subhaanahu wa taala ba tey di wax: wa qulu linnaasi xusnan, ndee leen wax nit ñi aw yiw. Kon yooyu yëpp di ay aaya yoo xam ne bari na, dañ cee jukki aaya yooyu rek, waaye bari na ci Alxuraan, di cee fees dell, yoo xam ne lim ñuy digal mooy suñuy dialogue wala ñuy waxtaan ak koo xam ne bokkuñu ak ñoom ay gis-gis, nañ ko defee ca na mu gën a rafete. Waaye ba tey ci taayush silmi yi boobu, ñu gis ay aaya yu bari yoo xam ne tam Alxuraan daf ñuy digal ci ñuy dund dund gu dal, di jàmmoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu nekkal, ñoom la ñu séqal, moo xam dañoo wuute ci wàllu waaso wala ci ngëm-ngëm wala ci lu mu mën a doon. Nga gis suñu Borom subhaanahu wa taala di wax ci benn aaye naan: laa yanhaakum allahu an alladina lam yuxaatiluukum fi ddiini wa lam yuxrijuukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla di wax ne man Yàlla terewuma leen ngeen jàmmoo ak di dund dund gu teey, dund gu dal. Te sax bu ñu gisee kalimatul birr la utiliser foofu, ndax an tabarruhum la wax, te birr kalima la boo xam ne mooy léppi mbaax. Kon Yàlla nee na terewuma leen ngeen di jëflante lépp mbaax ak ñi nga xam ne bokku leen diine de, bokku leen ay gis-gis, waaye ñoom bundu xataaluñ leen ci seen diine, yàqaluñ leen, jotewuñoo ak yéen dara. Nee na na ngeen jëflante ak ñoom ni mu gën a rafete, te ngeen di maandu seen diggante ak ñoom. Kon an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kon foofu lim lay encouragé mooy képp koo mën a nekkal, Yàlla boole leen, moo xam ci dëkkuwaay la leen boole, ngeen bokk fu ngeen dëkk wala ngeen bokk fu ngeen di liggéey wala lu ngeen mën a séq, ngeen séq jàmm ak salaam. Waaye itam ñu gisaat beneen aaya boo xam ne suñ Borom subhaanahu wa taala day wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko: laa ikraha fi diini xad tabayyana rushdu min al ghayy. Ndax diine dara ëpp ko solo. Kon su fekkoon am na lenn lu ñu war a forcer nit, kon diine lay doon. Te Yàlla nee na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, diine ji sax bul ci forcer kenn. Ku man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku nekk na nga ko gaaral rek li ma la yónni, ku mu neex nag nga gëm, ku mu neex nga weddi. Ba tey beneen aaya bu niroog boobu di wax: afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin. Ndax yow yaay forcer nit ñi ba ñu nekk ay woy gëm? Waaye itam aaya bi nga xam te ni moom lañuy mujjee ci li jëm ci aayaat yooyu, mooy aaya boobu Yàlla di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne: ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasana. Sooy woote ci sa yoonu boroom, na nga ko defee sagesse, waaye na nga ko defee tam ak nooy ak stratégie boo xam ne kenn du ci frustré wu, kenn du ci yëg boppam. Kon yooyu yëpp bu ñu ko dajalee di ay ayat quraaniya yoo xam ne lim ñuy ñaax lépp mooy ñuy dialoguer, waaye itam ñuy dund def cohabitation pacifique ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañ nekkal ak lu ñu mën a séq ak ñoom. Bu ñu ñëwee ci sunna tam, ñu gis fa ay barab, ay mawaqif yoo xam ne yooyu yëpp tam li muy wane mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, cohabitation pacifique bi mu amoon ak ñi mu dëkkaloon, donte xeet bu nekk ngi ci woon, ay juif ngi ci woon, ay chrétien ngi ci woon, ay ñu gëmul dara ngi ci woon, ay ñu doon jaamu leneen a ngi ci woon, waaye ñoom ñëpp ci jàmm ak salaam la doon dunde ak ñoom. Bokk na ci mawaqif yooyu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a am benn xale yahud boo xam ne daf ko daan liggéeyal. Waaye bi mu toogee ay fan ñëwul, mu laajte ko, ñu ne ko dafa feebar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku waxuma la malgré xale la, waaye yahud la tam, juif la woon. Yonent bi dafa jël tànkam dox dem seeti ko. Bi mu demee seeti ko sax, Yàlla dogal xale boobu, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ak ñeewante gi mu am ci moom, donte juif la, te loolu li muy gën a njëkk a wane mooy Dëkkaay wala dëkkin bu rafet bi mu dëkkoon ak ñoom. Bi mu demee laaj papa xale bi, mu ne ko mi ngi nii, mu wan ko ko, xale bi tëdd ndeysaan di waaj a faatu. Nee nañ ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax ne ko waxal baatu seede yi. Xale bi daal di xool papa ji, ndax ñi mu wut a wax baatu seede yi, waaye papa ji moom it juif la, ne ko xul maa xaala laka Abul Xaasim, waxal li la Abul Xaasim wax, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na ci la xale bi waxee ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bi mu dogee, bi mu faatoo, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne alhamdulillahi alladi anqazahu min an naar, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ko musal ci sawara, ndax baat boobu rek dina ko dugal àjjana. Kon loolu li muy wane mooy dëkkin bu rafet ak nekkin cohabitation pacifique boo xam ne amoon na ko ak ñoom. Bi ci des, ñu gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a toog ci bërëb moom ak ay saxaabaam, benn néew romb. Bi mu rombee mu jug taxaw. Bi mu jugee taxaw, ñu ne ko ah, néew bee de xanaa xamoo ab juif la? Mu ne ah, waaye xanaa du bakkan. Kon loolu li muy wane mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne am nga bakkan, xoolu ci woon kii jullit la wala du jullit, ku nekk jëflante bu gën a rafet moom la daan jëflante ak yow. Naka noonu li koy gën a tegtale mooy saxiifatul Madina boobu nga xam ne bi mu gàddaayee ñëw Madina, nga xam ne waaso bu nekk la fa fekkoon, diine ju nekk la fa fekkoon, waaye dafa am benn accord boo xam ne ñoom ñi dëkkee Madina yépp ak seen diine yu wuute, seen waaso yu wuute, seen gëm-gëm yu wuute, dañoo amoon benn saxiifa bu ñu tegoon nga xam ne dañ koo nas, bind ci lépp li nga xam te ni moom lañ ci war a dundee ci cohabitation boo xam ne wala coexistence bu pacifique boo xam ne kenn ku nekk da ngay respecter sa morom, di dund ak moom ci jàmm, kenn ku nekk itam di défendre sa morom. Te ñooña booba ay jullit a nga ca, ay yeneen xeet a nga ca woon, yeneen diine nga ca woon, waaye teewul yonent bi da caa àndoon. Kon loolu di ñu wan ne kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu jàngal mooy fu ñu toll ñuy dund ak jàmm ñi nga xam ñoom la ñu Yàlla booleel ak lu ñu mën a wuute wuute. Xiwaar boobu nag muy dialogue, nit bala mu koo def mu am réussite, maanaam di dialoguer ba pare li ngay woote di jàll, nga jaare ko ci dialogue ak taayus silmi yi, faw dafa am ay melokaan wala ay aadaab yoo xam ne faw nga nekk ci, nga melowoo ko muy soog a sotti. Bu dee ci wàllu dialogue, li ci jiitu mooy ixlaasu niya, faw nga sellal sa yéene. Maanaam dialogue bi ngay dialoguer ak nit ki, na fekk ne yow jàmmoo ak yéene ko jàmm moo tax ngay waxtaan ak moom, parce que loolu bu amul, nit léeg-léeg dina dialoguer fekk am na beneen intention bu nekk ci gannaaw. La plupart ki muy dialogueel su demee ba découvrir loolu rek, bu boobaa dialogue ba du mën a sotti. Kon toujours nañuy jiital yéene ju sell ci dialogue, waaye nañu ciy teg tam nangoo déglu, parce que dafa am loo xam ne day dal nit ñu baree bari. Mooy lan? Yow da ngay bëgg sooy wax nit ñi déglu la, waaye su ki ngay waxal di wax moom doo ko déglu, te loolu tam day yàq dialogue, day tax beneen côté bi moom tam day yëg boppam. Bi ci des tam mooy sooy wax ak ay nit, nga dëkk ak ñoom, bëgg am ak ñoom jàmm, di waxtaan ak ñoom, del tànn toujours booy wax ak ñoom, surtout ñoo xam ne bokku leen ay gëm-gëm wala bokku leen ay waaso, del tànn baat yee gën a rafet, baat yee gën a baax nga cay waxtaan ak ñoom. Bi ci des tam mooy nga oyof, wàccee sa bopp, xam ne kat kii ngay dialogueel xëy na loo ko yéene yéene jàmm, moom tam nit la, dafa am droit am ay gis-gisam, am ay dégg-déggam, na nga ko bàyyi mu moom it génnee ay gis-gisam ak i dégg-déggam. Bi ci des tam mooy nga maandu ci dialogue bi. Dialogue bi noo ciy maandoo mooy nga nangu dëgg gi fu mu mën a jógee. Waaye li maam Cheikh Mbaye di wax, am na ñoo xam ne ci nit ñi su fekkente ne dëgg gi ci ñoom la jëm duñ ko nangu, su jëmee ci keneen nag dañ ciy sawar di wax ko. Moom lay wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy sàkku aw yiw te duñ ko defal kenn, di conseiller nit ñi te duñ nangu ku leen conseiller. Laa tatlubil xayra wala tafaaluhu, laa tubzil nusxa wala taqbaluhu. Kon loolu tam ñu koy bàyyi xel ci dialogue tam. Bi ci des tam mooy ki ngay dialogueel tam, li nga koy wax ak li ngay waxtaan ak moom, su fekkee bëgg ngeen di dund ci jàmm, mooy na nga koy wax lu leer, lu tegu ci xam-xam, lu am ay tegtal. Waaye wax joo xam ne da ngay ñëw bëgg ko waxtaan ak moom ci forcé ko loo xam ne xëy na yow sax, yow mi koy wax sax leerul ci yow, kon bu boobaa moom pour mu leer ci moom wala mu nangu ko du yomb. Naka noonu tam taayus silmi yi boobu muy cohabitation pacifique boobu, bala nga koy def mu réussir tam, maanaam nga dëkk ak ay nit ngeen bëgg dund ci jàmm, faaw mu am tam ay valeurs yoo am yow mi ko bëgg a def yow tam. Bi ci jiitu mooy comme ni ko sëñ Cheikh tudde sànq, ak tasaamux, mooy il faut nga tolérant, il faut nga am tolérance boo xam ne lu ñëw lu mën a doon tam da nga ko mën a dékku te def ci tasarruf boo xam te ni Mooy ba nga war a def, bañ a réagir wala réaction yoo xam te ne à chaud lay doon. Bi ci des mooy ixtiraam al axar, mooy respecté, comme ni ñu ko waxee sànq, ki nga xam te ni moom nga séqal wala moom nga dëkkal, ak lu ngeen mën a wuute ci ay gis-gis ak gëm-gëm ak pas-pas ak yépp, mais na nga ko am au moins benn respect boo ko ëmbal, ndax nit la comme yow ak nu mu mënti demee. Te respect boobu nag nekk boo xam ne bu réciproque lay doon, muy ixtiraam mutabaadal. Bi ci des tam, nga nangu yow nit ki ne tanawu ak ixtilaaf sunna kawniya la, nga xam ne yow du yow yaa war a jubbanti nit ñëpp, mënoo ko, ndax Yàlla ci boppam moom moo binde noonu àddunaam bi te bëggee ko noonu. Gis nga aaya boobu di wax ne laa yazaaluuna yaxtalifuuna illa man rahima rabbuka wa lizalika xalaqahum. Nit ñi su neexoon Yàlla, law shaa Allahu la hada naasa jamian, su neexoon Yàlla mu jubal ñëpp. Kon yow dañ laa wax ne la na nga naxanteeg nit ñi, jàllale sa message, jàllale li nga war a jàllale, waaye nag bul forcer nit ñi. Te xam ne tam ku nanguwut tam li nga koy wax, su fekkee jàpp nga ne yow li ngay wax mooy dëgg tam, nga jàpp ne xëy na dafa amul tawfeexu suñu borom, waaye bu ko ci forcer, bul jàpp ne tam loolu lu ki la, ndax loolu noonu la suñu borom bindee àddunaam bi. Taayush silmi boobu nag di cohabitation pacifique dafa bari ay njariñ trop, moo tax ku nekk foo nekk war nga koy bàyyi xel di ko dund bu baax a baax. Bi ci jiitu mooy soo koy def day tax afkaar yi ak maarif yi da nga koy def tabaadul ak ki ngay séqal, ki nga xam ne da ngeen di dund jàmm, di séq jàmm, di demlante, di dikkalante. Léeg-léeg dana am ay xam-xam yu mu lay yokk, yow it dana am xam-xam yoo koy yokk. Kon yokkute googu, soo toogoon rek séqoog moom dara, séqoog moom jàmm, di xiiroog moom ak ŋaayoog moom, yokkute googu amaana doo ca mën a jot. Bi ci des mooy nizaat yi nekk ci diggante yi da koy dindi, ndax bari na ñoo xam ne mën nañoo dëkk wala ñu bokk fu ñu nekk wala bokk fu ñuy liggéey wala yu mel noonu yépp, du ñu am jàmm. Waaye lan moo ko waral? Mooy dañoo kenn da cee njëkkut a def benn jéego, parce que ay nit bu ñu nekkee, suñ bëggee dund ci jàmm, bëgg a séq jàmm, il faut am koo xam ne mooy wàccee boppam, njëkk a def jéego. Te kooku nag mooy ki gën, mooy ki nga xam ne mooy njëkk a wàccee boppam, def benn jéego, ki ci des fekk si ko, su ko defee ñu séq jàmm. Naka noonu taayush silmi boobu dana permettre nit ki tam mu taxallus ci afkaar xaati ay, ndax léeg-léeg nit nga am benn arrière pensée boo am ci moom, parce que da ngeen a xaw a sore. Sore gi nag li ma ci jublu mooy mën ngeen a dëkk sax, waaye sore mooy lan? Du ngeen waxtaan, du ngeen séq dara, doo ko abal sa yëf, du la abal yëfam, doo ko may sa yëf, du la may yëfam, maanaam daal da ngeen di gisante nii rek. Fekk pourtant moom xol bu baax la yor, yow tamit xol bu baax nga yor. Li koy wane mooy benn bis bu ngeen amee contact rek ba commencé di jaxasoo, kenn ku nekk day découvrir ne nekk sa waay nit ku baax la. Kon su ko defee afkaar xaati ay yooyu, muy arrière pensée yooyu amoon ci diggante yi, taayush silmi da koy effacé. Bi ci des tam day développer ab économie ci lu mu mën a doon, moo xam ci kër la wala ci koñ la wala ci dëkk la wala ci ba ci sax àdduna. Su taayush silmi amee, bu tasaaroo, développement moom day daal di am. Naka noonu dana dëgëral ak bennoo, dana tax ñëpp bennoo, te dana binaa tam ay jusur tawaasul, mooy ay pont yoo xam ne pour jokkalante la, su ko defee jokkalante bi gën a yomb. Cohabitation pacifique boobu nag dafa am ay xeet. Bi ci jiitu mooy nga dëkk ak nit, di maslaa ak moom, di jàmm ak moom, te bokku leen diine. Moom la ñuy wax at taayush ak diine yi, maanaam dëkk ak nit bokku leen diine, waaye nga nekk ku tolérant, di jëflanteeg moom, di naxanteeg moom ci yow sa diine, lim la may nga seq ko ak moom yépp, nga seq ko ak moom. Ndax gis nga bu ñu jàngee aaya bi ñu waxoon sànq, dañuy xam ne diine moom lépp lu baax, lu dul li nga xam te ni da cee indi ay tere ne la bul ca egg, may na la nga seq ko ki nga xam ne bokku leen diine. Waaye nag noonu tam am na taayush boo xam ne al taayushul ijtimaa yi lañ koy wax, muy cohabitation sociétale, nga xam ne ci diggante waaso yeeg xeet yeeg yooyu lay doon, parce que nit ki su ngeen dëkkee mën ngeen a bañ a bokk diine comme ni ñu ko waxee sànq, waaye mën ngeen a bokk diine tam te bokk leen waaso, mën ngeen a bokk waa diine tam ba noppi bokk leen ay mazahib, ay gis-gis ci diine ji ngeen nekk. Yooyu yëpp nag warut tee ngeen xool la nga xam ne yéen dëppoo ngeen ci, yéen a ko bokk gëm, ngeen cay maslaa di ca dund ci jàmm. Ba tey am na taayush saqaafi, xadaari, yooyu yëpp Ay xeeti cohabitation pacifique la, muy ci wàllu culture, ci wàllu yooyu yëpp, lu mu ci mën a doon daal, da ngaa war a xam ne yow en tant que jullit, lépp lu la ci sa diine terewul rek, mën nga cee maslaa ak ki nga xam te ni moom nga séqal. Waaye nag toujours tam ngay respecté li nga xam ne mooy fi la sa diine yamloo. Loolu nag ci gàttal mooy tënk bi ñu defoon ci taayus silmi yi ci manzur islami yi.